Ñëpp, kenn ku nekk ci turam ak santam. Président, ñu ngi lay nuyu. Monsieur le ministre, ñu ngi lay nuyu. Tey jii nag, su ma sañoon ñu bàyyi député yi ñu wax bu baax a baax, ndax kat koo xam ni xamuloo tey mooy sa mujj wax fii ci assemblée wala déet, war nañ laa bàyyi nga wax ba xaabaabal, du dëgg? Waaw, te nit nag bu feebaree feebaru dee te àggul ci sukuraat, day dénkaane boppam. Man loolu moo tax ma jël kàddu tey. Monsieur le ministre, li ma lay jëkk a laaj rek nga gindi ma si mooy suñu mbokki chauffeurs yi ak transporteurs yi dañuy am ay jafe-jafe, te fu ñu ko am ci tribunaux yi, man maa fay dem. Waa léegi yow boo jógee Ziguinchor nga yor oto boo xam ni 60 places lay def, ku yéeg yore sac te sac bi kenn étiqueté woo ko, nga yëpp 60 places, douane yi arrêté la, yéeg ci kaw feuilleté sac yi, gis drogue ci benn sac. Kan moom sac bi? Kenn duutu ko nangoo moom, ñu ni chauffeur bi yaa ko moom. Te chauffeur bi boo yéeg amul tax am na droit feuilleté sa sac avant nga yéeg wala déet. Yow la ñuy moomale drogue bi. Kooku nag la ñu bëggoon nga gindi ñu ci tuuti. Ñun bu amee lan la ñu yoon war a teg, bu boobaa ñu koy moytu. Beneen bi ci des nag mooy damay leeral li fi xewoon sa ginnaaw, te lu ci bari ñu ma ci tudd. Ma dégg benn organe de presse bu ma nawoon nag mu wax ni Alassane Ndoye dafa war Yewwi. Non, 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 man Yewwi moomu ma, Wallu moomu ma, PDS moomu ma, APR moomu ñu, man Yàlla moomu moom. Man dama dem ci benn dëkk barke démb, République tchèque. Ma dem seen place de l'Indépendance bi ñu amee, non ambassade bi mu tëtti assemblée bi, ma fekk nit ñi wër fu bari fet yi. Ma ne lu xew? Ñun ma ko waat boo fi gis nii ab député la, muy 28 député. Ñu ni député yi nga xam ne dañu daan wax diw ma moom, ñooñu la population bi fekk ci biir assemblée bi, jàppaleen, sànni leen ci fenêtre yi. Fu def député daloon moom la ñu ko waa noonu. Nañu moytu loolu, ñun kenn moomuñu ko dul Yàlla. Su fekkente ne bi nag dañu ne Alassane Ndoye dafa war Yewwi, man Yewwi ñoo ma njëkk a war. Lu tax mu wax loolu? Dama ni bi ngeen di xeex fii ci Assemblée nationale, xeex bi ngeen fi xeex, maag yéen ñoo ko àndoon. Xeex bu ngeen di xeex ci biti, maag yéen ñoo ko àndoon. Saa yu ñu leen di génn ci assemblée bi, maag yéen ñooy ànd génn. Kon man bu ngeen ma xeexee, man maa yéen a ma jëkk a xeex. El Malick Ndiaye, li muy wax ci transport, yéen a ngi koy dégg te kenn waxu ci dara. Moom moo jàkkaarloog man ni ma li ma lay def kenn man la tee ma def la ko. Ma ne ko man li ma lay def mënoo tee ma def la ko. Wax leen ko mu yaru, ay moroomi baayam ñoo nekk ci transport bi. El Malick dafa jël ña nga xamante ne bii ñoom bi ñu ànd di xeex ak régime bi fi nekk, ña nga xamante ne bii ñoo àndoon ak régime bi di xeex ak Alassane Ndoye, ñooñu la jël di xeex ak man. Sama ngi nii, barke démb ñëw na ci forum bi mu doon def jëm ñaajo. Dama ni wëral Sénégal ba mu daj, président regroupement régional boo dégg ci Sénégal, boo ko nee ci ban syndicaliste nga affilié, Alassane Ndoye la lay wax. Mu jël sama kàddu dem jox ko keneen, moom El Malick. Ma ne ko man resuma la, yëguma ni sax yaa ngi dox ci kaw suuf. Man Yàlla moomu moom, kenn moomu ma. Bu ñu nee nag Yewwi moo indi Alassane Ndoye ci assemblée bi, man Yewwi indiw ma. 2012 maa fi indi woon sama bopp, indépendant laa demee woon man. Yewwi yéen indiw ma, man PDS laa bokk, ñu investir ma. Ma ànd ak Birame Souleye Diop di wër département Thiès ba Yàlla dogal ñu jàll. Man kenn indiw ma fi. Ah, mu leer, bu ñu fi indee lu baax ma wote ko, bu ñu fi indee lu baaxul ma ni non oui.